Jërëjëfati mbokk mi, ñu ngi daal di wéy ànd ak yéen ni nga ko baaxoo di defee saa su ne si seen i jataay yu waxtaan boo xam ne dañuy waxtaanee lépp loo xam ni dafa doon njariñ ngir bu ci yaatu ku ci nekk foo nekk saa bu ko itteewoo nga daal di ko déglu, daal di ko jëfe, gis ci njariñ bu yaatu. Xam ngeen ne nettali moom daanaka du màgget, saa buñ ko indee rek day doon lu bees. Waaye yenn saa yi ñu nettali mbir moo xam ni daanaka fa mu la fekk boo sañoon kenn du dégg loolu, waaye nettali wa ak fa mu la fekk tax na la mu la yàq la ëpp. Kon daal dañuy ñaan suñu borom mi nga xam ne mooy borom lépp ak fépp, di ñaan rek mu saxal ñu ci ngëm. Ngëm-ngëm gi day ànd ak pas-pas gi, parce que du yaatoo day dëggu, mandu, yërmande, di jub ak jubal. Loolee nag su amee ci am réew, réew mu am bu saxee, ku nekk ci ñun am naa yaakaar ne soo yeewoo mën ngaa for dara yóbbu sa kër. Kon yow mi seetaan ak déglu, yéene ma jàmm, ma yéene la jàmm. Yow mi seetaan ak déglu, yéene ko jàmm, mu yéene la jàmm. Yow mi seetaan ak déglu, yéene réew mi jàmm, réew mi ñi ci dëkk dëkkoo jàmm. Loolee dina tax suñu borom bu déggee lu ni mel dinañ wàccel taw gu bari te naat te indi xewal, waaye dinañ wàcceel naataange gu yaatu, waaye dinañu musal ci lépp loo xam ni moom la ñu ragal, waaye yombalal ñu, dëgëral ñu suñu ngëm Yàlla ba nga xam ne lépp loo xam ni daf koy yàq suñu borom dàqal ñu ko ba duñu ko gis. Kon yow mi seetaan ak déglu ak di ñu bàyyi xel, jàppal ni seen cabinet Biorahma muy cabinet boo xam ni daanaka rek saa bu ñu waxtu mayee ñu jukki ci lenn loo xam ni rek soo ko toppee njariñ ñu day yaatu. Kon wooteel ci numéro bi ngay seetaan su dee da nga itteewoo li ñuy def te nga nekk ci bërëb yu sori. Su dee yaa ngi Mboro, mën nga am foofee suñu produit. Bu dee yaa ngi Louga tamit, mën nga daal di am suñu produit. Bu dee yaa ngi Mbour, mën nga daal di am suñu produit. Waaye su dee yaa ngi foofee ca Touba, mën nga daal di am suñu produit. Su dee yaa ngi fii ci Bargny Géej, mën nga daal di am suñu produit. Waaye bu dee yaa ngi ca biir Sonoxo, mën nga daal di am suñu produit. Su dee yaa nga nekk ca Tugal te itteewoo suñu produit, saa su ne ngay ñuy topp ci chaîne YouTube Biorahma. Waaye soo amee ay GP yooyu 300 ngay fay rek, ñu daal di ko yóbbu ba ca ñoom, ñu daal di ko liggéey liggéey bu sell te wóor boo xam ne du am benn gàllankoor. Kon yow mi seetaan ak déglu, seen kàddu Ablaye Ndiaye, cabinet bi mu ngi Tëngéej ci Sonadis bi ci wetu pharmacie Asel. Nee naa la soo ñëwee ba Tëngéej da ngay laajte Sonadis bi. Boo ñëwee ba si Sonadis bi nga laajte oto yi ndaw yi nga xam ne ñooy rang di dem Thiès ak Mbour fi ñuy taxaw. Soo ñëwee ba foofu, boo duggee ci koñ bi rek, boo xoolee à droite di nga gis benn étage bu weex, tano bi ñu bind ci bijouterie Sëñ Fallu. Foofee ngay duggee, premier étage à droite ci porte bi di nga gis cabinet Biorahma. Jaa ngeen.